Yonent bi la. Ñun ñëpp d'accord nañ ni réew mi ay waarisu Muhammad ya rek fi tëdd, maanaam ay nono yonent bi. Lépp loo xam ni xéwal la di mbaax, suñu mag ñi fi tëdd ñaan nañ ko ci suufu réew mi. 2005, 2005 la woon, ci la mbënd bi metti woon noonu, mais muy mbëkk bu metti bi noonu.
2005, après fekk si 2012, 2005.
2005 dañ nekk di wasifa kër Baba Lamine Niass fii Liberté 6. Yàlla yàlla guddal fanam, may ko wér. Way dee bëri bi ñuy julli, mu ne nañ jullee ndaw ñi dee ci géej gi. Lislaam maye na ko jullee ñoo xam teewuñ. Pare ba ci àgg xolam taan ak ci ndaw ñi dee, moom ni mu mel ak ndaw ñi, ndeysaan, mu jooy na ay waay, yàlla na yàlla may Sénégal ressources yi tax réew di développé ba ndaw du génn di gàddaay ci réew mi. Loolu 2005 loolu bi ko baaba ñaan, maa ngi naan hee man paa yi tamit seen gëm-gëm ci yàlla. Ñun fu ñuy jëlee pétrole, pétrole feeñ na fa wala feeñ fi? Moom boobu ñaanu daf ko leer ni ñi ko jiitu ay way juróom, moo xam Cheikh Ibrahima Niass, moo xam Cheikh Ahmad Bamba, moo xam Cheikh Omar Fouti, moo xam Seydi El Hadji Malick, mag ñooñu ñëpp ñaan nañ loolu lépp ci réew mi. Boobu da doon sukkandiku ci ñaanu ñooñu rek, te ñooñu duñ ñaan mukk yàlla di ko neenal. Moo tax ma gëm ni réew mi dana naati ji mel kum réew yooyu, waaye pour mu mel noonu foog mu nekk ci loxo ku jub, ku bëgg réew mi pare ku liggéey.
Am na solo.
Moo tax ma gëm ni yaakaar bi du tas.
Yàlla bu yaakaar.
Maanaam dafa am lu ko jiit, dafa am lu lal.
Lu lal loolu.
Voilà, dafa am lu ko lal ba pare.
En tout cas tey jii, pourquoi on a choisi cette vidéo? C'est parce que maa ngi ko doon wax sànq, mu ngi daté de 5 à 6 ans. Ndeysaan, ki ko filmé sax yàlla dafa def nekkatul ci àddina. Yàlla ko yàlla xare àddina, suuf sedd ci kawam te yeexe ñu ko as ba. Donc micro boobu maa ko yoroon.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu yàgg na.
Man maa jëloon élément bi, moo tax tey ñu indiwaat ko.
En tout cas André nee na ku mën terrain nga.
Mbapat na ci terrain bi de dafa.
Waaw, terrain bi moom yàggoon naa ci.
André Modou daal, André Modou nee na.
Xam naa ko.
Nee na Jibi ku mën terrain.
Xam naa ku ñu daan suivre la.
André moom da lay topp.
Donc waaw, André, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nee na li nga guddee guddee yëpp daf la gis fële ca jam ñaajo.
Waaw, tey on était
Ngay dawal lu mat sëkk.
Waaw, gis naa ko ñu bari.
Ay soob rek Jibi mi.
Seen naa ko ci.
Donc André, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. En tout cas li taxoon may wax, ma ne man ba ma koy jël sax xaw ma woon ne yàlla dina def tey jii nii kii nii tey mooy nekk le président de la République du Sénégal, d'ailleurs même le cinquième président bu Sénégal. Boo xoolee ñoom matuñu woon sax 30 ci ni ma gis ci ñi nekk foofu noonu. Abbas Fall ak Fatimata Meng ñoo ma woon sax jour boobu pour ñu ñëw couvrir loolu, parce que y avait Birame Souleye, su ma juumul sax ci weeru koor la woon, ñu doon waaj a ndogu. Donc ñu wooñu pour ñu ñëw couvrir loolu, parce que boobu ñoom ñu ngi ne ñu ngi soog a juddu, Pastef di soog a juddu, juddagul sax, ñu leen ni waa persécuté, waaw, di leen sonal, donc ak ay tëj par ci par là. Mais man li ma marqué ci vidéo bi ba tax tey ma ne leen donc indi leen ma ko, mooy dama nemmeeku fin wu vidéo bi da ngay dégg mel ni genre solidarité. Mu ne moom li mu wax, li Birame Souleye Diop wax yépp, jàppal ne man maa ko wax, ñeneen ñi ne ko ñun ñëpp ko wax, ñëpp waxandoo ko.
Mooy fraternité bi à la fin.
Loolu nag man loolu rek, benn passage boobu rek d'ailleurs moo ma marqué woon ci vidéo bi ma monté, maa ko monté sama bopp.
Lu wër la nag ci biir parti bi, wax la ko léegi, lu wër la ci biir.
Donc pour teg Donc sànq da ngeen doon wax benn wax, moo tax ci biir wax ji ci la ma ko waa régie indil.
Indil, ndeysaan.
Moo tax li ngeen doon wax la sànq, bëgguñ leen a couper. Bi ngeen doon wax naan surtout kilifa naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Donc pour wane li ngeen doon wax foofu noonu, donc ànd bu yàgg bi, donc comme ni ñu koy waxee souvent dëgg la.
Dama ci yokk leneen.
Te 6 ans la mu ngi lii, mu ngi daté de 6 ans, donc boobu noonu bëriwuñu woon sax, comme ni mu ko waxee ndeysaan. Am na ñoo xam te
Dama ci yokk leneen sax.
Mais dinaa la sàcc wax la.
Waa Daaru Muxti, waa Daaru Muxti xam nañ li may wax.
Macha Allah.
Seydina Ousmane Noreyni, borom ñaari leer yi. Seydina Ousmane Noreyni mooy wayjuru borom daaroog ñoomin kii nii. Moom lañ doon dàqantalee borom ñaari leer yi.
Nooree.
Waa ci kii baatin bi mu wax rek, tey jii Seydina Ousmane mi borom ñaari leer la.
Waaw, macha Allah.
Waaw, ma ne ko ci Seydina Ousmane borom ñaari leer la, c'est-à-dire lii daal.
Yàlla suturaal.
Ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, yàlla du tas yaakaar.
Yàlla rek a xam.
Macha Allah.
Amiin.
En tout cas
Yàlla du tas yaakaar, parce que gis nga ndeene miy toog fii rek, su fekkoonte ni par exemple il avait choisi la facilité, heure bi waxatuñu ko.
Li tax ma respecté ko mooy dama ko yàgg gis ci espace bi muy mener ay combat sérieusement. Boobu combat kenn du ko médiatiser.
Yombut woon.
Déedéet, boobu ba combat jafe ba mu naqadee.
2004, 2005.
2004, 2005, 2006, jamono yu liste rouge à l'université, jamono yu tàng yu tendu. Boobu combat yombut. Donc ma yàgg ko gis muy mener ay combat, soxlawu ci lenn te musu ci bëgg a feeñ. Donc y a eu des hommes de l'ombre yoo xamante ni ils ont perdu beaucoup de choses ndax Sénégal taxaw.
Génération Mame Biram Wathie.
Mame Biram Wathie tey jii, tey jii ñoo fël, ñoo dem ba benn instant. Parce que comme suñu cas en 2012, après l'élection de Macky Sall, quand il nous avait proposé de gouverner avec eux, dañ ko ne baax na. Liñ ci xamoon mooy ñii nii lañ mel. C'est le système, c'est le système. Maintenant, ce qu'il faut faire mooy continuer d'être des sentinelles ba keroog ñii du fi jóge. Bu boobaa nag, bu réew mi tegee ci ay loxo yu jub, comme ni ko sëñ Ousmane Noreyni waxee tamit, loxo yu set yu sell, bu boobaa képp kuy sénégalais bëgg Sénégal, xam ni Sénégal rek a la ñor, bu boobaa dootuloo nekk une force de kii, une force de contestation, mais tu vas te transformer en force de proposition.
Macha Allah.
Impliqué wu à 100% sur la gestion de la chose publique.
Absolument, absolument.
En tout cas jërëjëf kilifa.
Jërëjëf Jibi.
Tey de nii laa koy jeexalee émission.
Doo bëggee sa gars yi, ñoom André Modou Ndaw.
Ñoom dama leen di bëgg bu baax. Ñii moom ñii mënu Te du ma leen bëgg.
ñoom Nanette Lopez.
Ñii moom maa ngi ñoom moom ñoo far. En tout cas Modou Fall nee na Jibi, macha Allah, on t'aime beaucoup, merci beaucoup. Ah, depuis États-Unis, waa États-Unis yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ah, suma turandoo Jibi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Khady Lamar, donc Meg Amadou Diop maa ngi leen di ziara, Amat Ndour, Samba Diop, Nanette Lopez, mention spéciale à vous. Donc merci beaucoup du côté de la France, Amadou Diop, yéen ñëpp, Amat Ndour, ah, Samba Diop, El Hadji, ah, Ngagne Ndoye, yéen ñëpp maa ngi leen di ziara bu baax a baax. Kii nee na kilifa nekkal nit, kii moom sonal na la kilifa. Am di Diaw, Fatou Ndour.
Diaw, am di Diaw.
Donc Gars yi dañu leen mbalak moo tax quoi.
sama kal.
En tout cas André Modou Ndaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax, yéen ñëpp.
Sama kal la.
En tout cas cant ak ngërëm ñeel na la. Docteur, merci beaucoup, ce fut vraiment un plaisir. Loo jeexalee rek?
Waaw, xanaa di leen di delloo li ngeen ma jox rek, muy télé, muy Sénégal 7 bi yàggul, waaye wax dëgg fa Yàlla télé bu nit ñi war a gën a suivre la, parce que ñi ngeen di invité moom ay nit ñu dëkk bi ñor la. Kilifa li mu wax ci man, dama koy delloo rek. Tey moom mérité na lu nekk ci réew mi. Loo tax man la taxawandil force proposition boobu nga wax nekk ci. Parce que sa expérience ak sa jaar-jaar wane na ko. Ña nga lim fii génération 2005, 2006, 2007, 2008 université. Ñun ak yow la woon rek, parce que man fu ñu sampoon dënd rek gis nañ la nga samp fa ndënd. Événement yu bëri ñun ñoo ko partagé ndoo. Honorable député tudd na fi waa Mame Biram Wàcc léegi léegi. Mame Biram Wàcc ñoo bokk cursus. Su ma neexoon tey ma ne Ndeene mooy wàcc, wàcc mooy Ndeene, noonu la ñu doon wooye université. Dama nekk président pare woo ko gagné ay élection, ne ko man nag maa ngi dem, sonn naa ci mbir mi, fii laa mën a yem, parce que bu ma jógee àll ba lañ ma santoon mooy nga nekk docteur dem jàngale ji. Moom aussi mu continuer. Tey aussi tase woon nañ honorable Samba Dang, tudd nga ko léegi. Ñun ñooñu la woon en réalité, ay ñoom docteur Demba Ndour bi ngay gis santé muy yëngal.
Man nag damaa xabe woon daa ma nekk ci
Demba Ndour.
Demba Ndour.
Ñoom waaw, ñoom fac médecine lañ nekkoon.
ñoo Jàkkaarloo woon chambre.
Ñoom Toussaint ñoom Toussaint Manga.
Pavillon M. Ñu nekk 111.
Waaw, benn génération bi la.
Xam naa leen bu baax.
Waaw.
Parce que j'étais là-bas.
Ousseynou Soxna, Assane Soxna, les jumeaux.
Voilà. Voilà. Xam naa ñoom ñu ngi lay suivre aussi.
Si si.
Benn génération balaa ñoom ñëpp ñoo tase tey nekk ay patriotes. Réew mi ñor leen lool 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 lool. Am na ñeneen ñoo xamante ne mënu ma leen citer, mais ci la génération Bassirou, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Parce que ñooñu ñëpp benn génération bi ak ay juges ah ñoo xamante ne mënu ma leen tudd. Ak ay colonel gendarmerie. Loolu tax ma ne comme ni ko Cheikh waxee léegi dina dox, parce que combat patriote bi nag, force de l'ordre il faut ngeen leen di gërëm, parce que ñun ay sénégalais lañ te xam nañ luñ les uns et les autres ce qu'ils ont fait. En tout cas daal te Web TV daal yal na nekk télé bu ngand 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 si pouvoir bi ngeen bokk léegi. Ba ngeen jàppale pouvoir bi nekk relais information pouvoir bi.
C'est important. Am na ku naa ma sax débat yi léegi des na tuuti.
Am di Jaw, am di Jaw sama kal la.
Xam-xam doo ci toog. Ah, am di sax sa kal la.
Waaw, am di ne ko Seck laa sant.
Seck la sant moo tax. Donc honorable, merci beaucoup. Ah, léegi xanaa jubóo nga ak sa xarit Mame Diarra Fam de.
Tey ñëw na ci
Léegi de jubóo ngeen xanaa.
Naa ko.
Tey, ah bon, en fait.
Te nga bàyyi ngaa wax kële booy bi tamit.
Waaw, léegi xam naa ne pouvoir laa nekk.
Fële di tooñ gaay rek.
Pouvoir laa nekk léegi moom. Léegi nag moom vraiment Waaw, ñoom ñooy opposant yi.
ñoom ñooy opposant yi.
Léegi daal buñ demee daal ñoom xam naa ñooy dal sama kaw.
Léegi
ñooy apaiser.
Yow daal.
Donc sant yàlla bu baax.
Merci beaucoup.
Merci encore vraiment. Yow moom, wax dëgg yàlla, à chaque fois bu ñu dajee ci plateau yi, nii lay demee. Fii wax loo xam ne dafay njëriñ Sénégalais. Donc ñu ngi sant yàlla bu baax. Di profité nag, wax dëgg yàlla, félicité waat, rendre hommage à ce peuple, ce vaillant peuple sénégalais. Waaw, wax dëgg yàlla, ce vaillant peuple très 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 résilient, parce que affaire bi métti woon na trop trop. Sénégalais yi dañu mujj gi dañu amoon impatience, élection présidentielle am, ñu voté. Waaw, parce que boo ñuy def suñu slogan, ñun xeexuñu, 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 xeexluñu, xeexluwuñu, dañoo bëgg a dem élection gagné. Donc yàlla dogal na lii. Ñu ngi ñaanal le président Bassirou Diomaye, yéen bi woyof ci moom. Ñu ngi ñaanal aussi le premier ministre Ousmane Sonko, yéen bi woyof. Ñu ngi ñaan aussi sénégalais yi, lépp li nga xam ne moo doon seen yéene ba tax ñu voté massivement, yàlla def ko. Di nuyu sama xarit Thierno Ousmane, dëgg yàlla, toujours plaisir di bokk ak moom plateau bi. Nuyu kilifa bu baax, di wax ne ñoom aussi ñoom ñoo porté déclic bi. Ah, quoi qu'on puisse dire, ñoom 2000 ñoo élément déclencheur yi, parce que bu demee ba sénégalais yi ne ndeke ñun dañu am beneen comportement vis-à-vis de la chose publique, ñoom bokk nañ ci. Léegi nag Ousmane Sonko nag, ba mu ñëwee wax rek nii, dañ mel ni ñoom ñëpp dañu tëbandoo ne voilà, am na kenn ku ñu guidé, nañu engagé wu ñun ñëpp. Donc voilà. Léegi nag comportement boobu lañ dugal ci politique ba wax dëgg yàlla tey ji da ngay gis le politicien maintenant dañ koy naw, parce que ñun bu ñu demee ba indi slogan ah gay ngi new ko ne waa Pastef du ñu maye xaalis, c'est déjà bien. Kon bu ñu demee ba fexe ba tey jii dëkki politique yooyu métti yooyu nga xam ne ñoom dañuy nangu di cotiser ba nii en ce moment là ñu ngi cotiser par mois pour que ñun ni ñuy doxalee ñun suñu activité politique. Donc loolu sant yàlla la. Donc loolu yàlla na wéy, yàlla na wéy ci réew mi. Inondation yi ñu ngi ñëw, je lance un appel à tous ces Sénégalais là, le premier ministre a déjà parlé, nañu anticiper, parce que anticiper bi mooy wax mooy xam inondation mooy wax. Doo bàyyi ba ndox mi suul suuf si nga gas, da ngay bàyyi ba da ngay gis ne nawet mu ngi taxaw, nga commencé ubbi canaux yi, defar, def curage, bu ko defee ndox mi mën a jàll. Gis naa ñu tàmbale ko à Kaolack léegi, déjà c'est bien, mais il faudra que ñëpp continuer ko. À Guinaw Rails Nord aussi, maa ngi leen di woo ñu def la même chose. Bu ñu waxati le gouvernement moo war a ñëw wàcc ci terrain bi, mais na Sénégalais yi ci boppam wàcc ci terrain bi, defal ko seen bopp, léegi gouvernement bi daal di gunge.
Am na solo, Cheikh Ousmane, jaajëf.